Ngeen jéggal ma ci ñàkk mën a matale gi. Waaye nag man mu tuuti mii mu amul benn dayo, man mu ñàkk fayda bi, man maay wax ni Sor Diagne man mënuma leen fay. Lu tax maguma fi waxtu wa nuy teg commission bi, maguma fi, gënuma fi jub, awma diine, nekkuma kuy. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Nekkuma ku am daraja, ku am xaalis, ku am ku mel na. Waaye dañu xool ni ma kat yow la ñu jël teg la ci kanamu mbooloo mi, nga yore commission jumaa ji. Xaalis, waaw, xaalis bu mos a am bu fa bu nu waxee ni ci jumaa ja la jëm, du fanaan ci loxo kenn, sama loxo lay fanaan. Ku ko mën a yore it daa ko jële sa kër, nga fekk ma ba sama kër, nga jox ma ko ni ko jumaa ji moo ko moom. Loolu ku la am kóolute boobu ci yow mënoo ko fay. Beneen bi mooy Sor dañu gore, liggéey Yàlla nag jafe na, metti na, tiis na. Commission bi ñi ma ko bokk ak ñuy ay jàmbaar yoo xamante ni saa yu may bëgg tarxis sax ñu jàpp sama loxo xëcc waat ma taxaw, saa yu may bëgg découragé ñu delloo si ma, muy Abi Dieye, Mamadi Sankare, Umar Fall, Maga Sankare ak Imam Dëri, Aline Thiam, ñoo ñëpp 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 rek koo wax rek su dara bëggee joy rek mu xëccaat la, wax la dëgg nga dégg ko te nga nangu ko nag. Waaye nag boo jiitee mbooloo lu nekk daa ko dégg, waaye nag kuy jëm ci Yàlla am benn vision. Man damaa mos a toog bis ma ñaanal sama bopp, dox ba bërëb man toog ñaan Yàlla sama bopp ni ko man mii Pathé Diop jël ma def ma outil matériel bu lay liggéeyal diine ci Sor Diagne gii. Loolu man maa ko ñaan Yàlla fu kenn nekkul, man rek ak Yàlla. Ma ne ko def ma comme ni ma maçon di def matériel kii woon turel, nga jël ma jëfandikoo ma nu la neex ci diine rek nag. Loolu it xëy na la ma Yàlla nattoo ba mu jox ma loolu. Waaye ma wax tuuti ci jéggalu nag bu baax, ndax ku lay dénk xaalis ba li ma fi wax léegi lu toll lu ko jege, lu dem ci 18 millions wala lu ko jege, te daawul ñëwee nànk-nànk ba day ñëw tuuti tuuti. Ki la dénk xaalis bu dee ay 1000 francs rek la la dénk, gis nga saa yoo ko wecci koo def ko 5000, amee nga ko àq ndax tooñ nga ko, soppi nga xaalisam. Asuma ku lay jox dërëm, ñaar dërëm, ñetti dërëm, ñeenti dërëm, ba muy ay fukk di la ko laaj nga di ko dépense. Kon man war naa jégglu waa Sor Diagne ci képp ku yëkkati mos a yëkkati dërëm teg sama loxo bii te àggul ci Yàlla, ndax nit rek laa nag, mën naa wax nit rek laa, aw ma benn jubluwaayu sànq xaalis. Waaye nag sañ naa ñaan Yàlla, sañ ñaan mbooloo bi nga xam ñoo taxaw fii daan joxe seen dërëm, ñu jéggal ma bépp àq boo xamante ni mos naa ko yore xaalis te yeggul ci fi ñu ko bëggoon mu yegg fa, te xaw ma ko nag te jéem ma ko woon it. Maa ngi koy jéggalu mbooloo mi yëpp, waaye it maa ngi jéggalu mbooloo mi ci lenn loo xamante ni waroon naa ko def rek te defuma ko. Tey nag bis la boo xamante bisu sant Yàlla la, bisu ngërëm la, bisu bégte la ci ñun ñëpp. Du ñu fàtte ay kilifa yu baax yoo xamante ni dañuy yëg suñu yëngu-yëngu, di ñu jël seen xaalis bu am solo dina ko jox. Ku mel ne sunu responsable Yirim Cubbu. Yirim Cubbu xaalis bu bare lay jël, pot yi yëpp moo ko defar ci jumaa ji, ak xaalis bu bare coulage bi jox nañ ci xaalis ba tàyyi. Ku mel na Daawur Jóob, bëggul ko wax turum, bëggu ko, waaye nag waa maa bi ni'mati rabbika fa hadis. Ñun foog ñu waxtaane ko, ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy dal suñu xel. Moom dafay def ci jumaa ji te àndu seeg sago. Gëm naa ni liggéey jumaa ji moo nekk ci xolam. Yónnee nañ fi xaalis, yónnee nañ fi rajo, yónnee nañ fi montre, yónnee fi ay ventilo. Kon kooku ku bëgg liggéey jumaa ji la. Bu ñu xoolee it sunu maire, maire de Saint-Louis, monsieur Mansour Faye, bu xar kanamu jumaa ji soppe ko moom la, moo yëkkati xaalis bu takku teg ko suñu loxo pour ñu karal jumaa ji. Kon moom it ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant it Birane Diop nga xamante ni moom it Def na lu bare ci jumaa ji. Keroog bi ñu kulee, dafa ne ma lan moo leen téye, ñu am ciment, am brique te amuñu ay fer. Une tonne 200 la ma jox ci fer, ñu def ko ci jumaa ji. Ba démb ci mujj it, njëgu une tonne la ma jox ci ciment. Kon loolu jar na feeñal. Ak ñeneen, ak ñeneen, ak ñeneen, ak ñeneen ñu nga xam mënuñu leen tudd. Duñu fàtte it soxna Ndey Fatou Diop, dafa nekkoon ci kuréel jigéen ñi di ci liggéey bu baax a baax. Duñu fàtte it soxna Ndey Fall, moom Dakar la nekkoon, doon soxna Baye Diallo, mu daan liggéey bu baax a baax, taxawee ko boor boobu di ko def ci jumaa ji. Kon maa ngi bañ a guddal. Ak Oustaz Alioune Sall mi nga xamante ni, ni ko Oustaz Lamine waxee, ñun ak moom ñoo ànd di liggéey jumaa ji. Dafa ñëw, liñ ko nar a jox mu paasee ko, wala liñ ko nar a jox mu jox génne gasoil, daanaka moo koy laajaat ci mbooloo mi, tegaat lu ko ëpp ci suñ loxo, ba luñ koy jox sax du mat loolu. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Conférence yi mu fi def yëpp, ñoo àndandoo di ko def, te luñ ci am it jumaa ji lañ ko doon def. Ñoo ngi koy sant di la ñaanal Yàlla bu baax a baax. Soxna Sooda moom it ñoo ngi koy wax jàmbaar la bu taxaw ci jumaa ji, ci set gi, ci lépp loo xamante ni rek war na doxal gox bi ci wàllu jumaa ji, mi ngi ciy def kéemtalaay kàttanam. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Imaam yi fi teew yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa imaam bu si dëkkee incha Allah dana leen jox seen kii, waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm, di yemale kàddu yi foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum wa rahmatullah. Di dellu santaati Yàlla rek, ni nga ko waxe woon ci njëlbel, tàmbali ko ci ñaan Yàlla, tëjee ko ci ñaan Yàlla. Sunuy morom imaam yi nekk fii, lu dalee imaam ratib Cheikh Tidiane Diallo, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko wàcce wàcce waayam. Suñ ko tudd rek, tudd nañ imaam yi Ndar yépp, ndax imaam Ndar yépp yëgal nañ leen bis bi. Kuréel imaam bi maa dox délégation sama tànk dem joxe ji lettre. Kiñ ko amel, bu lii amee joxe message ñépp, xamal na ma ne joxe naa message ñépp, ñépp yëg nañ ko. Kon amul kenn imaam bu nekk fii ci Ndar boo yëgul bis bi. Ñi ñëw ak ñi jotul ñëw te am ngànt, ñu ngi nuyu ñépp, ziyaar ñépp, wàcce ñépp ci wàcce waayam. Di leen xamal ne mbir mi seen mbira, du sunu mbir ñun. Yéene ko moom, yéene ko moom, yéene ko moom. Ngeen def ci ñaan bu baax. Li des yépp Yàlla mottali ko. Yal nañ ci Yàlla dimbale bu baax a baax a baax. Fa tabarakallahu, dañoo def programme. Waxtu bi daanaka waxtu jumaa mi ngi ñëw, te dañoo war a visiter chantier bi ba pare rek ñu dugg ci biir jumaa ji julli. Fi mu toll ni 1h30 jot na. Na ngeen baal ñu ndax waxtu yi ni mi demee la, léeg-léeg da ngay programme loo xam ne mbir mi dafa lay jàtt ba dootul mën a am. Waxtu bi jot na, buñ fi jógee rek na ñëpp toog ci palaasam, ñu def ndànk. Dañoo nodd zawal, ñu dugg ci biir jumaa ji. Suñu jullee ba pare, ñu def visite bi incha Allahu. Mbiru bambara yi bu ñëwee rek mooy xewlu. Su ko defee rek, bu ñu xewlu rek, ñu mën a yeewi nit ñi. Ñu ngi leen ko ñaan bu baax a baax a baax. Nañu tee, kenn ku ne na toog fu mu toog. Bu leen jógagum, ñu may imaam mu wàcc, ndax sunu gan la, ñu nag moom ñoo bokk mbir mi.
ويرفع لهم بها الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته والأسماء والصفات، وأن محمدا عبده ورسوله، أنزل عليه الآيات البينات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما في جميع الأوقات. أيها المسلمون، سميت الجمعة جمعة لاجتماع الناس لها، وقيل إنما سميت الجمعة لما جمع في يومها من الخيرات، وقيل إن التسمية لأنها خلق آدم جمع فيه، أو لاجتماعه فيه مع حواء في الأرض. أما اسمها القديم يوم العروبة، أي المبين المعظم، أو قيل إنها يوم الرحمة. إذن تعددت التسميات حتى نزلت الآية القرآنية وسمتها يوم الجمعة. عباد الله، صلاة الجمعة فرض عين يكفر جاحدها لثبوتها بالدليل القطعي، وهي فرض مستقل ليس بدلا عن الظهر لعدم انعقادها بنية الظهر ممن لا تجب الجمعة عليه كالمسافر والمرأة. الجمعة عباد الله آكد من الظهر، بل هي أفضل الصلوات، ويومها أفضل الأيام، كما ليلة القدر أفضل الليالي. يعتق الله فيه 600,000 عتيق من النار، ومن مات فيه كتب الله له أجر الشهيد، ووقي فتنة القبر. ودليل فضل يومها حديث مرفوع: يوم الجمعة سيد الأيام وأعظم عند الله من يوم الفطر ويوم الأضحى. ولقد أخرج الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، وقال حديث حسن، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. وثبت فرضيتها العينية المستقلة بالقرآن، وهو قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. فأمر بالسعي، والأمر ها هنا عباد الله يقتضي الوجوب، ولا يجب السعي إلا إلى واجب. ونهى عن البيع من باب الغلبة لئلا يشتغل به عنها، فلو لم تكن واجبة لما نهى عن البيع من أجل هذه الصلاة. والمراد بالسعي هنا الذهاب إلى الجمعة بالسرعة، وثبتت بالسنة أيضا. ولقد قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: لينتهين قوم عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. وقوله صلى الله عليه وسلم: رواح الجمعة واجب على كل محتلم. وقوله صلى الله عليه وسلم: من ترك الجمعة ثلاث جمعا تهاونا طبع الله على قلبه. وتارك الجمعة عباد الله يستحق العقاب، لقوله صلى الله عليه وسلم لقوم يتخلفون عن الجمعة: لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم. وأما الإجماع فقد أجمع المسلمون على وجوب الجمعة وسنة الجماعة.
وفرضت الجمعة عباد الله بمكة قبل الهجرة، لما رواه دار قطني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أذن للنبي صلى الله عليه وسلم في الجمعة قبل أن يهاجر، فلم يستطع أن يجمع الجمعة بمكة، فكتب إلى مصعب بن عمير بالمدينة فقال: يا مصعب، أما بعد، فانظر إلى اليوم الذي تجهر فيه اليهود بالزبور لسبتهم، فاجمعوا نساءكم وأبناءكم، فإذا مال النهار عن شطره عند الزوال يوم الجمعة فتقربوا إلى الله بركعتين. فأول من جمع الجمعة عباد الله مصعب بن عمير، حتى قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فجمع عند الزوال من الظهر. وكان أسعد ابن زرارة هو الذي جمع الناس، وكان مصعب نزيلهم، وكان يصلي ويقرئهم ويعلمهم دينهم. عباد الله، الحكمة من فرضية الجمعة: شرعت الجمعة لدعم الفكر الجماعي وتجمع المسلمين وتعارفهم وتآلفهم وتوحيد كلمتهم وتدريبهم على طواعية القائد وتدبيرهم وتذكيرهم بشرع الإسلام دستورا وأحكاما وأخلاقا وسلوكا وآدابا، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الخلاصة، إن تكرار الوعظ والتذكير الدائم كل أسبوع لها أثر في إصلاح الفرد والجماعة، لقوله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. السعي إلى الجمعة أمر واجب، والتبكير إليها فضيلة، وكان ترك أعمال التجارة من بيع وشراء وصيد ومختلف شؤون الحياة أمرا لازما لئلا يتشاغل عنها ويؤدي إلى إهمالها وتعطيلها. وللتبكير إلى الجمعة عباد الله درجات في الثواب، ولقد قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم أتى الجمعة إلى الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر، والمشهور جزء ساعة قبل الزوال. عباد الله، وآداب الجمعة بأدائها يغفر للمؤمن ما بين الجمعتين، لقوله صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة ثم أتى الجمعة حتى يفرغ الإمام من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى، وفضل أي زيادة 3 أيام. وفي الجمعة عباد الله ساعة إجابة، فقال صلى الله عليه وسلم: في الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه الله إياه. أشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده يقللها، أي يقلل هذه الساعة. وفي الحديث: هذه الساعة أقوال كثيرة، أصحها ما قاله إمام بردة رضي الله عنه في صحيح مسلم، أنها أي أن هذه الساعة ما بين أن يجلس الإمام على المنبر إلى أن يقضي الصلاة.
وللجمعة عباد الله مزايا عديدة، منها 100 مزية أوضحها الإمام السيوطي في كتاب خاص يسمى خصوصيات يوم الجمعة، منها أنها تجتمع الأرواح فيها وتزاور القبور، ويأمن الميت من عذاب القبر، ومن ماتت فيه أو في ليلته أمن من عذاب القبر، ولا تسجر فيه جهنم، وفيه يزور أهل الجنة ربهم تعالى. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يغفر الله لي ولكم. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Loo attan ci ay naafila it bala neexee def ko. Waaye bokk na itam, bokk yi, ci attey jumaa, bu fekkee na nga xam ne waxtu dem ca jumaa ja jot na, mooy bu ñu noddee nodduk ñaareel gi, Noddug zawal wala noddug waxtu wi. Su boobaa jaay xaraam na, jënd xaraam na, ak lépp loo xam ne nii xeetu liggéey la bu dul dem ci jumaa ja, xaraam na ci yow nga def ko, ndax liggéey boobee mën na laa gàllankoor ba doo dem jumaa. Loolu mooy li Borom bi subhanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumua fasaw ila zikrillah. Mooy gaaw leen ngeen dem ngir fekk ji julli ga, ngir fekk ji jaamu Yàlla ga. Wadarul bay, bàyyi leen jaay mi, daalikum xayrun lakum. Ngeen dem julli ji, dem jaamu ji seen Borom. Lu ngeen mën a nekk, dem jaamu ji seen Borom moo ko gën ci yéen ci seen àdduna, moo ko gën ci yéen seen alaaxira. Kon nit ki lu mu mën a jàpp, lu mu mën a jàpp ak lu mu mën a doon, bu ñu xasee ba noppi nga war a bàyyi loolu. Ndegam gëm nga Yàlla, ndegam gëm nga Yàlla, gëm nga bis pénc, gëm nga it ne Yàlla ëllëg dana wéet ak jaam ñi laaj leen, loo mën a jàpp da nga ko war a bàyyi ngir jaamu ji sa Borom. Boo jaamoo sa Borom ba pare nag, léegi yaa moom sa bopp. Fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah waskuru llaha kasiran laallakum tuflihun. Bokk yi, ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ne tabax jumaa day yomb na lool, tabax jàkka yomb na lool, ndax ku am xaalis ku ne bu la neexee taxawal jumaa, bu la neexee tabax jumaa. Waaye li nga xam ne mooy mbir tey mbir, du jëmmi tabax bu rafet bi, du karo yu rafet yi, du rajo yu rafet yi, waaye dëgg dëgg mbir mi nag mooy julli gi. Ndax bu fekkee ne nga xam ne julli amut, tabax bii nga xam ne moom la ñu, maanaam moom la ñu tuddee jàkka, moo sa néegu bopp ñoo yem képp. Kon bu ñuy wax jumaa, mbooloo mi dem julli ji moo tax ñuy wax. Te bu ñuy wax julli jumaa it, du julli jumaa rek, ndax jumaa aljuma ba aljuma la, benn yoon la ci ay bis yi. Waaye julli juróom itam di ko defe ci biir jàkka ji, di ko defe ci biir jumaa ji, mooy li nga xam ne laazim la ci bépp jullit, bu fekkee na nga xam ne ngante amul. Li nga xam ne mooy mbir te mbir daal, ab jullit dafa war a taxoo di dem jàkka. Waxtu yi nga xam waxtu yu bëccëg la, na dem jàkka ja julli ji. Waxtu yi nga xam ne waxtu yu guddi la it, na dem ci jàkka ji julli ji. Ndax wax naa leen ne leen naan ajjuma, julli juma benn yoon la ci semaine bi. Waaye nag julli juróom la, waaye am naa julli juróom yi moom, jullit bi daf ko war a def mudaawama, daf ko war a taxoo. Saa yoo xamante dégg nga nodd, yow ndegam ab jullit nga, amatuloo droit toog ci sa kër di jullee ci sa kër bàyyi jàkka. Ndax boo defee loolu, bu ñëpp melee ne yow, jàkka ji moom day dee. Te bokk na ci dundal jàkka mooy dem ci jàkka ja julli ji fa julli juróom, bu jumaa jotee nga dem julli. Ndax dañuy wax ne maanaam takk, maanaam loo gis am na takkaay. Jàkka wala jumaa takkaayam mooy mbooloo ma nga xam ne ñoo fay julli, waaye du karo yu rafet yi ak tàpp yu rafet yi ak moket yi, yooyu bokkul ak li nga xam ne mooy solo ñu taxawal jumaa. Kon julli juróom yi, jumaa ji war naa fees, ndax am na mbooloo mu ko fees ñu ci dëkk bi. Jullit jumaa, gis nañ jàkka yi day fees dell, waaye jullit mbooloo moom, jàkka joo dem benn sàppe nga fay fekk wala ñaari sàppe. Ana nit ñi? Pourtant nit ñaa ngi ci wetu jumaa ji, dañoo wuy jiwul. Kon ku Yàlla woo nag, ndegam ab jullit nga, war nga ko wuy ji. Ñàkk dem ci jumaa ji nag mooy ñàkk Yàlla woo na la nga bañ ko wuy ji. Bu ñu xoolee ñun suñu société yi ñu nekk, ñàkk dem jumaa wala ñàkk dem ci jàkka ji julli julli mbooloo, dafa mel ne léegi nit ñi dañ koo aadawoo. Ndax boo demee ci daayira yi day fees dell, nga dem ci stade yi mu fees dell, nga dem ci ngénte yi, nga dem ci dëj yi mu fees dell. Te yooyu yépp nag, dem ci jàkka ji julli ji julli mbooloo moo ko gën a nekk waajib, te it mooy li nga xam ne moo gën a nekk farata ci yow. Kon doon na jaadu képp koo xam ne ngaa jiite mbooloo, moo xam mboolem daayira nga, moo xam mboolem ay mbootaay la ak mbootaay ga gum mën a doon, wala ngay njiitu kër, wala ngay njiitu quartier, war na la ci yow ngay wax ak sa mbooloo ngir ñuy dem ci jàkka ji. Ndax yaa ngay wax cotisation ya, yaa ngay wax bisu daje ya, yaa ngay wax bisu réunion ya, waroon nañ ci boole nag réunion bu mag bi nga xam ne mooy daje ci jàkka ja, julli julli mbooloo. Loolu kuy njiitu daayira ku ne war nga koy wax sa mbooloo. Kuy njiitu kuréel ak kuréel ba lu mën a kuréel la, war ngay digal sa njiitu mbooloo, war ngay digal sa mbooloo ne leen: gaa yi, ah, Nañ leen fonk jàkka ji, nañ leen di dem ci jàkka ji, nañ leen di julli ci jàkka ji. Loolu kenn ku nekk bu fekkoon taxawal taxawaay boobu, kon jàkka ji dana am mbooloo. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay sëriñ. Sëriñ boo xam ne at mu jot da nga woo sa mbooloo lu mat ay yooni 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 yoon, ñu daje ci sa kër wala ñu daje ci sa barab. Boo waxee ak ñoom la ngay wax ak ñoom ba noppi, war nga ci teg ne leen: ah, dee leen julli ci ca mbooloo ma kat, ndax loolu kat suñu borom ci boppam moo ko digle, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp dañoo aada woon nag di dem ci jàkka di dundal jàkka. Ñu bàyyi xel na maanaam teew ci mbooloo ay mbir yu bare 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 moo ci nekk ci ngëneel, ndax mooy tax ñu xam ndax yow yaa ngi fi wala ndax nekkoo fi, mooy tax ñu xam ndax yow yaa ngi wér wala ndax wéroo, moo xam mooy tax maanaam ñu xam yow say jafe-jafe, ba lépp loo xam ne maanaam jullit ñi mën ko ci, maanaam mën nañ ko ci, ñu taxaw ci ñoom te maanaam ci dimbali la ci. Waaye bu fekkee doo dem ci mbooloo mi, kenn du la yëgal dara, kenn du la xamal dara. Ñu bàyyi xel ne itam bisu àjjuma bari na, bari na, bari na ay ngëneel lool. Wax nañ ne maanaam ci imaamu Sayuti dafay wax ne am na 100 ngëneel yoo xam ne moom lim na ko ci benn téere bu ñu tuddee xususiyaatu yawmil jumaa. Waaye bokk na ci ngëneel yooyu, nee na bisu àjjuma mooy bis bi nga xam ne ruux yi nekk ci bàmmeel yi nga xam ne ay ruux yi jullit lañu, dañuy ziyaarante, dañuy gisante. Waaye bisu àjjuma it, képp koo xam ne danga cee faatu ci bëccëg bi wala ci guddi gi, na nga xam ne yow da nga mucc maanaam ci mbugalum bàmmeel, bu fekkee na nga xam ne ab jullit nga boo xam ne wéetaloon nga Yàlla. Waaye bokk na ci itam yërmande suñu borom day wàcc ci koo xam ne kii waaj na ci këram di dox jëm ci jumaa ji ngir julli ji jullit mbooloo wala ngir julli ji jullit jumaa. Kon bokk yi, ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci jullit jumaa ay ngëneel la yoo xam ne ni kasiira laa tuaddu wala tuxsa. Kon kenn ku nekk ci ñun na def yitteem jàkka ji wala jeneen jàkka jum mën a doon, ngay fexe maanaam di julli ji ca mbooloo ma, di julli ji ca jàkka ji. Ñun day xam nañ ay réew yoo xam ne nii nit ñi duñ xalaat mukk jullee ci jàkk, ma nit ñi duñ xalaat mukk jullee ci ay kër wala ci ay néeg. Donte kenn la sax nga xam ne julli gi faat na la, da ngay génn dem ci jàkka ji julli ji. Kon ñun am nañu ay jàkka, macha Allah, waaye jàkka yi, ndax li tax ñuy wax jàkka mi ngi ci wala nekku ci? Li tax ñuy wax jàkka nag mooy mbooloo. Mbooloo mooy dundal jàkka, mbooloo mooy takkaayu jàkka, mbooloo mooy taaru jàkka. Kon jàkka ji nga xam ne moom lañ tuddee néegub Yàlla, nañ ko jox taaram ba mu mat sëkk. Kon bokk yi, foofu la ñu yemale kàddu yi. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di ñaan suñu borom lépp luñ fi julli Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko fi wala ñaan nañ ko fi suñu borom, Yàlla na ko suñu borom dëkk bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bi barakati alquran alkarim wa bi jaahi ibadillahi salihin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun la waa Sor Diagne. Kii wax ak yéen mooy Pathé Diop, président commission finance bu jumaa ji, jumaay Sor Diagne. Jumaa ji nag, Yàlla dimbale nañu ba ubbi nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di sant képp koo xamante ni teewoon nga fii ci jotaay bi, muy imam, di dëkkandoo, di boroom xam-xam, di góor, di jigéen, di mag ak di ndaw. Ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waaye nag dafa am visite boo xam ne dañ ko bëgg defandoog yéen, wan leen li nga xamante ni mooy jumaa ji ak enceinte am, wan leen yi nga xam mooy ay chantier yi nga xamante ni bëgg nañ ko dolli ci jumaa ji, ndax yooyu yeggagul. Ñu bëgg nag jullitu Yàlla bu ko gis te dégg wala nga dégg nga teg sa loxo bu baax a baax. Ñoo ngi ci tàllal loxo jullitu Yàlla yëpp, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, ngir wan leen ni jumaa ji moom jullikaay bi moom yemb na, mën nañ ci julli. Waaye nag boo xoolee bërëb bi ci fa mu nekk ak nawet bi bu ñëwee, dafa am lu ci des lu bëri loo xam mooy remblage bi. Remblage bi dafa manqué. Boo xoolee karo fii ñu taxaw nii, bokk ci véranda yi, véranda yi amagul karo bi ci war ngir mën fexe ba muccal kii bi, maanaam véranda yi mën ci def karo. Booy xoolee ci gannaaw jumaa ji it, nekk na loo xamante ni moom kenn raax gu ko sax, raax sax defaguñ ko. Bu ñu demee tuuti ci kanam, daal leen ko wan muy toilette yi. Bu mu paree, wan leen kanamu jumaa ji, wan leen clôture bi nga xamante ni moom moo wër jumaa ji te ñu mu nekk enceinte, ñu bëgg ko defar incha Allah. Kon ñu àndandoog yéen dem ci bërëb bi nga xamante ni moom mooy toilette yi, wan leen ko ba pare, nga xamante ni moom ak mboolem yi ñu ànd yëpp, ñoom ñëpp seen xel ci loolu la nekk. Ba tey lii ngeen gis nii muy jëm ci wàllu douche bi, muy toilette yi, Moom ku ñuy wax Soumaré, Ousseynou Soumaré, dama ko fàtte sax tudd sànq ci ñi ñuy dimbale bu baax a baax, ndax moom moo jël engagement wu tabax douche yi. Ñeenti box la yoo xamante ni da koy defar ba mu baax, karole ko, ndax moom dafa bokk ci dëkk bi. Lu dëkk bi xewle lu ne, Soumaré mi ngi ci jóg, mi ngi ciy wax. Bu inondation ñëwee, Soumaré da ciy dugal loxoom bu baax a baax. Tey keroog bu ñu fa demee, dañoo wax ak moom ci douche yi rek, mu ni ñaata douche ngeen soxla? Ñu ni ko bu doon su sax ñu am ñeenti box. Moonte mu ni dinaa ko liggéey incha Allah. Yàlla def mu tàmbali ko, mi ngi nii ngeen di ko gis. Te dafa fekk ni booba àgg mënagul yegg balay ouverture bi, looloo waral mu yem fii, waaye da koy liggéey ba mu àgg, karole ko, defar ci jàppukaay, defar ci lépp loo xamante ni war na ci mbir mi. Bu ngeen xoolee fii muy coin bi douche bi taxaw, toilette taxaw, ak fii ñuy wane nii, ak fii ñuy wane nii, moom mooy fii la miir bi war a jaar, clôture jumaa ji fii la war a jaar jëm nii, lu dem ci 35 mètres. Nga xamante ni boo ko xoolee xam nga ne lii pour liggéey ko rek xaalis bu bare la pour liggéey ko. Boo ngeen xoolee façade jumaa nekk devanture bi mu mel, boo xoolee amul lenn luñ ci soppiwaat ngir rek xam ni ci biti la féete ñu, waaye biir gi mën na ci julli. Moo it ñu bàyyi ko mu mel ni, waaye na liggéey raax raax moo tax mu mel nii, waaye bëgg nañ ci woote julli yëpp ñu ñëw jàppale ñu liggéey bi. Boo ngeen xoolee fii ñuy taxaw ak nu mu xóotee, nga xam ne bu nawet bi ñëwee day am ndox, ndox mu bëri, ndox mu taa mu ndoxum taw, ndox mi wàcc ci tëli bi di ñëw ba laal. Kon mën na yàq liggéey bi nga xamante ni moom lañ def fii ci jumaa. Kon remblayer, remblage bu baax laaj nga xamante ni dafay dem ba tolloo ak tëli bi. Boo xoolee fondation fi mu toll moom, fi ñu taxaw nii ni mu mel, nga xamante ni xóot na, nañ ko defar bu baax. Te xool ñu yegg nii moom jumaa ji te bële ngay seen ak coin bii ba ci brique bële foofu ci clôture jumaa ji. Buñ tàmbalee fii mot na 35 mètres wala 40 mètres, nga tàmbali boor bi xaw na dem ba mot. Kon lii moom mooy li véran ay dégg sax amul. Kon loolu it bëgg xoolee enceinte fii ñu dëkkee, fii ñu soxla. Ñoo ngi ñaan képp koo xamante ni mën a jàppale ngir Yàlla nga def sa loxo. Jumaa ji yeggul. Xoolee jumaa ji dafa la ne jumaa la, waaye amagul sooroor. Am na ñaari sooroor yu ñu prévoir pour def ko. Buñ ci defee sooroor yi ba pare nag, la ca des ci kaw dana ko def protège yu mel noonu ngir rafetal ko. Moom ñëw sax def reportage bi ngir wan nit ñi liggéey bi fu mu toll, waaye dafa fekk génn moo tax ñu wutu ko ci incha Allah. Ñu ngi ànd ak mbokk yi nga xamante ni ñoom ñëpp ci commission bi lañ bokk, yëpp ci commission bi lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk. Ñoom it incha Allah daan ci am ay kàddu yu ñu ci mën a sànni ngir Yàlla def seen làmmiñ am barke ba mën dimbali ñu ci liggéey jumaa ji incha Allah. Ku jox Imam Alioune Thiam.
Jërëjëf sëñ Pathé Diop, ni nga ko waxee noonu rek la tëddee. Jumaa ji ñoo ko gisandoo, ñun ñëpp gis nañu bërëb bi ñu taxaw, bërëb bu laaj ndimbal la, bërëb la boo xamante ni soxla nañ ci ndimbal ñun ñëpp. Ñoo ngi ñaar bépp woy dégg boo xamante ni yaa ngi ñuy déglu, bépp jullit boo xamante ni sa alal yaa ngi koy def si yoonu Yàlla, nga xool bërëb bi. Bërëb bii kat moo jar defar. Bërëb bii kat ku si def sa alal wàcculoo ko, bu nu demee ba suñu borom dana la fay. Kon ñoo ngi tàllal suñu loxo way jullit yëpp, ku mën liggéey bërëb bii nga liggéey ko. Gis ngeen bërëb bi nu ko président bi waxee, sëñ Pathé Diop, liggéey bërëb la boo xamante ni waxtu nawet day taa. Kon ñoo ngi si tàllal loxo képp ku ñuy dégg, autorité gi yëpp rek ñoo ngi leen siy tàllal loxo ngeen dimbale ñu si bërëb bi. Te xam ni képp koo xamante ni def nga sa alal, def nga si sa dërëm, suñu borom moo lay fay. Suñu borom moo wax si Alquran ni: masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambata sab'a sanabil fi kulli sumbulatin habba illa axiril aaya. Mbokk yi, képp koo xam ne def nga si sa dërëm, suñu borom moo lay fay. Te suñu borom kat ku mu fay, incha Allah di nga bég lool. Kon ñoo ngi tàllal loxo way jullit yëpp rek, lu si waaye di barkeeloo mu.
Bismillah rahmaan rahim. Mbokk yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax ci tey bisu mbégte bi nga xamante ni bi tey waa Sor Diagne am nañ ko. Muy bis la boo xamante ni bi du doon ubbi suñu jumaa, mu doonoon néegu Yàlla boo xamante ni bi wax dëgg Yàlla mbooleem ñi ñu ko dénkoon yëpp am nañ si taxawaay bu rafet, taxawaay bu am solo. Ba tey jii mu doon bisu mbégte, mbooloo mi ñëpp daje fi, ñu ubbi ko si jàmm. Ginnaaw bañ ko ubbee si jàmm nag, ñun ñëpp ñu bokk xam ne liggéey bi jeexagul, ndax mën naa ne liggéey bi li si des, li des moo ëpp li nga xamante ni moo weesu.
Ndax fii ñu taxaw tey, yéen ñëpp gis ngeen ni fii dex la woon, ay jamono dex la woon. Kon tey suñu demee ba taxawal fi jumaa te ndox du bàyyi yoonam, fii place ndox la. Yéen ñëpp gis ngeen nawet bi ni muy mel. Kon ñu ngi sàkku ndimbal ci képp koo xamante rek mën nañu dimbali, moo xam ni remblage la wala ak loo mën a am rek, ciment, béton, lépp lu mu mën a doon. Ñu ngi taalal suñu loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di soññ tamit suñuy moroom yi nga xamante ñoo nekk ci biir dëkk bi, ndax bu ñu xoolee xale si dëkk bi bari na, waaye jàpp gi ñu war a jàpp, donte ñu ngi jàpp, waaye buñ jàppee benn war na mën a jàpp fukk. Ndax tey jii li ñu def ci suñuy mag ak suñuy waajur, jumaa ji nga xamante ne moom lañ taxawal nii, ñun ñii xale ñoon ko defal, ndax ëllëg ñun ñooy mujjee dëkk bi. Kon ñu ngi soñ ñëpp, di soñ ñi nga xamante ñooy jëwriñu daayira yi, ndax daayira yi ñoom ñooy représentant wu l'islam fi nga xamante ne mooy Sor Diagne. Ndax ñoom ay xale yi boo leen jiitalee war nga leen soññee ñu jël si jumaa. Kenn ku ne gis na sëñ Modou Khare xutba bi nga xamante ni def nag mu am solo lool ngir soññee ñi nga xam ne ñooy ñëw jumaa. Jumaa nag bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñooy julli si, ndax bu ñu ko defee di tuddee ko jumaa, tey ji ñu julli si dootu ñu si julleeti, kon boobaa tuddutul jumaa. Kon ñu ngi soñ ñëpp, ñun ñëpp rek, bu heure julli jotee ñu mboolem lu waaye doon def nga bàyyi nga ñëw julli si, te sàkku ndimbal bu baax a baax a baax. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, di gërëm commission bi nga xam ne ñoo yoroon jumaa ji. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na, ndax bu ñu découragé woon yaakaar naa tey lii du am, waaye tey ji bis la boo xamante ne ñoom seen bis la, parce que bisu mbégte la. Ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.